Hello, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Tey suñu leçon dafay nekk li ñu wooye shortened words in English, maanaam ay baat yoo xamante ni dañ koy faral di gàttal ci anglais. Léeg-léeg da nga seet benn baat, doo xam lan lay tekki. Li ko waral mooy dañ la delluwu ca cosaanul baat ba, maanaam baat bi su matee sëkk li mu doon loolu lan la andilut, moo tax nga am jafe-jafe comprendre ko biñ ko gàttalee. Tey loolooy nekk suñu leçon. Let's jump right in. Comme ni ma leen ko waxee rek ci ndorteel vidéo bi, ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Baat bi ñu njëkk am mooy vocab. Vocab, vocab lan lay tekki? Mooy vocabulary. Kon dañ ko gàttal, vocabulary lañ gàttal ni vocab. Vocab kon saa boo ko déggatee, bàyyil xel ni dañ ko gàttal jële ko ci vocabulary, muy tekki ay baat ci wolof. Vocab mooy vocabulary, di tekki ay baat ci wolof. Undies, undies lan lay tekki? Mooy underwear. Undies, underwear, li mu tekki mooy njiit laay. Waaw, njiit laay la ñuy wooyee undies. Undies mooy njiit laay, mooy underwear. Wifey, wifey mën nga ko dégg léeg-léeg mu jaaxal la, waaw, mais cosaan la muy nekkan wife. Soo déggatee ci anglais wifey, xamal li mu tekki mooy soxna. Wifey mooy jabar. Kon mook wife benn lan, wife ak wifey benn lan. Hubby, hubby tamit mën nga ko dégg ci anglais, mais bu mu la jaaxal, ñi ngi ko jëlee ci husband. Husband mooy jëkkër. Husband mooy jëkkër. Hubby, yaa ngi dégg, husband mooy jëkkër. Kon hubby mooy husband, di tekki jëkkër wala boroom kër ci wolof. Sis, sis lan lay tekki? Mooy sister. Kon dañ ko gàttal ni sis. Sis mooy sister, di tekki mbokk mu jigéen. Sis mooy sister, di tekki mbokk mu jigéen. Suñ ko gàttalee kon sis rek la ngay wax suñ ko gàttalee, mais soo ko yóbboo ci cosaanul baat bi, sister ngay am. Bro ngay di gaay na bro. Bro lan lay tekki? Mooy brother. Dañ ko gàttal ba tey. Bro, saa boo ko déggatee, xamal ni kon mooy brother, di tekki mbokk mu góor. Bro mooy brother, di tekki mbokk mu góor. Gars yi, lu baree bari suñu waxtaan da ngay dégg ñu naan bro, wala ñu lay bind message ni bro, fekk na brother lañ ci jublu. Convo, convo lu mu tekki mooy conversation. Conversation, conversation, maanaam aw waxtaan wala conversation, convo. Nga amaat beneen muy chillax. Chillax lan lay tekki? Chill and relax, mooy dalal rek. Waaw, chill and relax, dalal, ñu ni chillax. Kon chillax soo ko déggatee ci anglais, xamal ni chill and relax lañ gàttal ni chillax, muy tekki dalal. Vacay, vacay lan lay tekki? Mooy vacation. Vacation lañ gàttal ni vacay, li mu tekki mooy vacances. Ñu amaat beneen baat muy comfy. Comfy lan lay tekki? Mooy comfortable, mooy lu noppale. Lu noppale moom la naa comfortable ci anglais. Comfortable, comfortable, comfortable. Su ko defee boo déggatee comfy, xamal ni ñu ngi ko jëlee ci comfortable. Comfortable muy comfy. Bu nee menn mbir comfy la, mooy comfortable la, lu noppale la. Veggies, veggies lan lay tekki? Vegetables, maanaam ay lujum wala ay légumes ci français. Veggies mooy ay lujum. Ñi ngi ko jële ci vegetables. Vegetables mooy ay lujum.
Veggies man koo dégg mu jaaxal la lool. Te yow suñ delloo ci cosaanul baat di, xam nga ni vegetables mooy tekki ay lujum. Nga amaat beneen baat mooy pic. Pic lu muy tekki mooy photo. Waaw, lan moo tax muy tekki photo? Parce que buñ ko delloo ci cosaan la, mi ngi nekk picture. Picture mooy nataal. Picture mooy nataal wala photo. Picture mooy nataal. Gars yi léeg la ñu ni ñu gàttal ko ni envoyé ma sa pic wala envoyé ma sa pic sax, léeg la ñu dolli ci s. Waaw, muy tekki ay photo. Bu ne pics, envoyé ma sa pic mooy envoyé ma sa picture, envoyé ma sa photo. Picture, kenn wax nag picture, déedéet, picture la ñuy wax en anglais. Vid, vid lan lay tekki? Video. Video dañ koy gàttal naa vid. Video, video mooy tekki ba tey vid. Kon soo déggatee vid, xamal ni dañ ko gàttal, waaye cosaan li mi ngi nekk video, video. Ñaamaat beneen muy doc. Doc, kon bu la waxee "Hello doc", lan lañ ci jublu? Doc mooy docteur, muy tekki docteur. Doc mooy docteur, ñu gàttal ko doc. Waaw, doc mooy docteur kon ci anglais. Kon suñ la waxatee doc, comprendre bu baax a baax, xam ni docteur rek lañ la bëgg a wax. Med, med la lay ñu wax ko, lan lay tekki? Mooy medicine, mooy ay garab. Su nit ki demee hôpital, liñ koy jox ngir mu naan ko wala mu jëfandikoo ko, loolu la ñuy woowe medicine ci anglais. Med nag, buñ ko gàttalee, loolu la ñuy wax med. Yow baa jox na la ay med, maanaam baa jox na la ay medicine. Kon baatu med, soo jàngul ni ñi ngi ko gàttalee ci medicine, mën nga am jafe-jafe soo ko déggee. Cert, cert lan lay tekki? Cert mooy certificate. Certificate mooy certificat. Certificat lay tekki ci làkku français. Cert, gis nga, léeg-léeg ñu gàttal ko. Yow am nga cert, waaw, maanaam certificate. Certificate, waaw, moom la français na certificat, certificat. Congrats, congrats léeg-léeg nga dégg ko, bu mu la jaaxal, ndax lu tax ñi ngi ko gàttale ci congratulations. Congratulations maanaam ndokkeel. Su fekkee nit ki daf doon wut dara ba am ko, wala mu nekk ci benn mbir di ci jongante ak i moroomam ba jiitu ca, da nga naan congrats. Congrats mooy congratulations. Kon dañ ko gàttal. Ba léegi nga naan congratulations, nga gàttal ko ni congrats. Mais nag jàppal ni ñaar yëpp a wér. Su fekkee da ngaa bëgg a wax ci gàttal nii rek, mais bu fekkee lu officiel la, da nga naan congratulations, mais doo ko gàttal wala ngay jëfandikoo yi ci kaw, mais da nga indi baat bi mu mat sëkk. Ngay mel ni kuy def ay examen yu demee noonu. Kon loolu nañ ci bàyyiwaale xel bu baax a baax. Kenn du ko jëfandikoo say examen wala loo xam dafa nekk officiel. Lii da nga koy waxtaan ak say xarit. Waaw, yaa ma gën a nëw. Sec, sec lan lay tekki? Mooy second. Second lay tekki. Waaw, second lay tekki. Waaw, mën na tekki nag seconde. Waaw, dina 2 secondes wala nangam. Second mooy seconde. Sec boo ko déggee, kon dañ ko gàttalee ci baat bii di sec, muy tekki seconde. Ref, ref mën nga ko dégg su fekkee da ngay topp match yi lu bari, su fekkee fans football nga, macha Allah, fans su Sadio Mané nga ak gaay moom, mën ngay dégg ref lu bari. Waaw, mën koy dégg lu bare bari ci stade bi ñu naan ref. Ref li mu tekki mooy referee. Referee jàng nañ ko ci sunu leçon boobu aju ci wàllum football. Waaw, danañ ko def ci commentaire bi, lien bi mi ngi ci commentaire, incha Allah. Lépp lu aj ci football rek, soo ko bëggee xam ci vocabulaire, mën nga seetaan leçon boobu, incha Allah. Ref mooy ab arbitre. Waaw, su ko gàttale kon ref la ñuy wax. Referee nag moo nekk cosaan li, maam baat bi su matee sëkk, referee la ñuy wax, mu tekki ab arbitre. Kon mbokk yi, li moo nekk sunu leçon. Balaa ñuy tëj leçon bi, ñu leen di fàttali rek ni cours yi, incha Allah rabbi, ñu ngi koy dawal ci WhatsApp bi, maanaam.
Cours yu ama am solo ak yenn détails yi ngeen soxla, incha Allah dañ koy defee ci WhatsApp bi. Kon da ngay jël numéro boobu su fekkee cours yi intéressé na la. Am na nag fay, waaw, am na fay, am na inscription. Nga yónnee ñu message, ñu leer la lépp. 75 634 34 98, 75 634 34 98. Mbokk mi ñuy seetaan, su fekkee gan nga ci chaîne bi, ñu ngi sàkku ci yow nga abonné, bës cloche bi, ndax mooy tax doo sonn ci wër vidéo yi, doo sonn ci wër chaîne bi. Bépp vidéo bu ñu dogal rek, YouTube dana la yónnee notification bi, maanaam notification bi nga xam ne dugal nañ vidéo. Mbokk yi, fii lañu yem ak yéen ba beneen yoon. Goodbye, next time.